Kon bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi fataha li awliyaihi abwaab alwasail wa ajra ala aydihim alkarima anwaa alfadail, faman ihtada bihim intasara wahtada, wa man xaada ala tarixihim turida wa taradda, wa man tamassaka bi ajyalihim aflaha wa naja, wa man xaaba lahum bil ihtiraadi inxataa wa halak, wa man sabbahum wa lam yatub xasira dunya wal uxra, kama xaala ahlullahi shihran luxumu ahlullahi masmumatun akiluha sariwul xatabi. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa daahina bi daawatihi ila yawmi din. Kon gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julliwaat ci ki nga xamante ni moom mooy xayru xalqullaahi di sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye nag ñu ngi julli ci démbam ak ci tayam, ndax moom moo waxoon ni bu'istu, dañu maa yónni, ilal ahmari, ca ñu xonq ña, wal aswati, ak ca ñu ñuul ña. Kon ñu ngi julli ci démbam, waaye ñu ngi julli ci tayam. Mu mel ni rek dañu dellu si waat di laayewaat laayente biir, ndax li nga xamante ni moom mooy xew-xewu jamono, comme nanu koy defee saa su ne rek, face aux détracteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw di ŋàññ la communauté layène, waaye di ŋàññ ki nga xamante ni moom mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mi xayru xalqullaahi. Foo mu leer. Mu mel ni Baay Laay alayhi salaatu wassalaam moom moo waxoon wax jooju. Moom moo doon wax naan: wa alamu, na ngeen xam ni inna zamana ihtaraba waxtalata wa zalika fana. Na ngeen xam ni day àddina yëngu na, jaxasoo na, te loolu nag mu ngi tegtale ni yéen a ngi ci génnuk àddina, yéen a ngi ci tukkitik àddina. Ba yàgg mu ni: fanzurul ma in ufniya tasuxul baaxiya. Nee na na ngeen xool ndox buy bëgg a jeex, nee na xool la cay des ci lënt lëntee, nee na ngeen xam ni looloo des ci àddina. Mu mel ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam leeral nanu jamono, ndax moom moo waxoon ni man ak sangu, man maay sangub jamono, wa sayyidu haza zaman yaati, bi le sangub jamaano dikk na. Kon moom mi xam jamono leeral na lan mooy jamono. Moo tax gannaaw ba nu sant Yàlla, di julliwaat ci moom, di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ngànk diine ji, waaye ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, yan wi mu yan ci seen kaw, Yàlla na ko borom bi oyofal. Mu mel ni yëngu-yëngu jamono jooju nga xamante ni nit ñi ñu ngi ŋàññe kuréelu Seydina Limaamu, di wax ay wax yu ñaaw ci kawam, di ko dénigrer, di ko wax ba di ko waxal lu mu waxul. Mu mel ni ñooña am nañu intérêt dem gëstu kan mooy Seydina Limaamu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ma nga xamante ni ba muy wax dafa ne na ngeen xam ne xeet wu ne yebal naa leen ab ndaw, li kulli ummatin rasul wa li kulli xawmin haadin. Yamu ca nag, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Nee na yebaluma ciw xeet aw ndaw boo nga xamante ne lu dul ni làng ba nu yor moom lay yor ngir mu mën leen leeral la nga xamante ni moo jóge fa Yàlla. Moo tax Seydina Limaam ci tënk dafa ñëwoon wax ni Yàlla moo ma yónni. Ñu ni ko naka la loolu mën a nekk, ndax yonente danu ni jeex na ci kaw suuf. May fàttali ni yonent bi waxoon na ni kuntu xaatimul anbiya wa aadamu baynal maa wa tiin. Bi doon na wax ni ba may doon xaatimul anbiya, booba sama maam Aadama mi ngi ci diggante ban ak ndox, kenn bindagu ko. Yàlla tabboon na leen foofa ca alamul arwaax, nga xamante ni moom mooy mondu xaybu. Waxoon ak ñoom fa muy wax ak ñoom, la mu doon wax ak ñoom, ba mu soob ka nag mu war leen indi ci àddina, def leen ay représentant am ci kaw suuf. Léegi nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci tënk waxoon na waxam ju rëy ja ne man la Yàlla yónni ca arab ya, ba mu soob ko mu jëlaat ma, faat ma, indiwaat ma ci jamono ngir ma waar ki nga xamante ni mooy xeet wu ñuul. Loolu la Yàlla dogal. Innal fadla bi yadillah yutihi man yasha.
Wallahu zul fadlil azim. Yàlla nee na ngëneel ci sama loxo la ne, maa koy jox ku ma neex. Jox na ko Seydina Limaamu. Kuy ut ngëneel demal ca moom. Lii la Yàlla dogal. Li fi ne nag mooy dootun fi wax luñ fi waxul woon, dootun fi wax luñ fi waxul woon. Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, ba mu jamonoon teg waa jamono taxaw, metti woon na lool. Mu taxaw nan leen: Yàlla moo ma yónni, man maay xayru xalqulaahi. Am ñu ko gëm, am ñu ko bañ. Bàyyi fi Seydina Isa ba nga xamante ni génn mi ngi bëgg génn àddina, wala boog ca digg wooteem la yëkkati Seydina Isa ni wa in jaa ajali walam yutimma ma amara bi rabbi, mu ni sa yutimma wa hazal walad. Nee na bu sama boroom dogaloon sama faggu jot, ma war a wuy ji sama boroom, te li ma Yàlla yónni matul, mu ni ngoone Sidi Isa dana ko mottali. Boobu Seydina Isa ñaata at la amoon? 9 at, ñi ni 8 at. Seydina Isa moomu, ba mu ñëwee gannaaw Seydina Limaamu, taxawal li nga xamante ni moom la baayam taxawaloon, jàmmarloonteeg waa jamono, xamal leen ni sama baay mooy xayru xalqulaahi, man may yonent Yàlla Isa ma nga xamante ni maa feeñoon dem. Di ko wax ba xëy dem, bàyyi fi Seydina mu njoon mu taxawal loolu ba xëy dem, indi ki nga xamante ni moom mooy Isaa mu ndaw, muy Seydi, mu ne muy Baay Seydi Thiaw, nga xamante ni moom tamit dox na ci waar wu mucc ayib, ndax ku mu jamonoonteel ci wàllu xilaafa diini taxawal na, dem na ba ci yow, xamal na ni sama maam mooy xayru xalxulaay. Waaw, moo tax sol na dàllam ànd ak saaba yi, lu lay seeti xalifa yu lislaam, ma nga naan leen nanu gëm Seydi Limaam. Lii la Baye Seydi Thiaw def. Maam Alassane ñëw waxi noppi. Chérif Abdoulaye, ku ne gis na taxawaayam ci mag ñi, nga xamante ni moom moo yoroon làmp ba, yoroon jaasi ja, taxaw fu ne ci kaw suuf di xamal àddina ni Baay Laay mooy xayru xalxulaay. Lii la Yàlla dogal. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo jamonoonteeg tey jamono, jamonoonteeg internet, ci internet bi la ñuy taxaw di leen xamal ni Baay Laay mooy xayru xalxulaay. Loolu la Yàlla dogal. Billaahi wallaahi wataalaahi, Baay Laay di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, moom mooy xayru xalxulaahi ma woon ca Makka, moom la Yàlla indiwaat ci aaxiru zaman, muy Seydina Limaam di Mahdiyu Laay. Lii la Yàlla dogal. Comme da ngeen nu waatloo, moo tax ma ne duñ fi wax luñ fi waxul woon, waaye da ngeen nu woo ci ibtihaal, waaw, woonu ci ay waat, donc dañuy waat ànd ak yéen xamal leen. Waaye nag yow mi nga xamante ni yaa ngi invité nit ki di sa mbokkum jullit bi nga xamante ni moom nga takfiir, génn ko ci lislaam, di ko waatloo ci la mu ne, maa ngi lay invité yow, parce que man de yéenewuma la sawar, yéenewuma la alkande, nga gëstuwaat tuuti ci histoire Seydina Limaamu ak ñamu jamonoon teloon di ko jéem a weddi, doon ko jéem a weddi. Ma fàttali la rek pour nga dellu gannaaw ci sa waat woowu nga bëgg a def, ndax ku ci mel ni Ahmadou Kan daloon na ko ba nga xamante ni ñëwoon na ca moom, wax ka, laaj ko ci mbirum Seydina Limaamu, mu ne intaziru, da ngeen xaaral négandiku tuuti, sawfa nara dalilallah, daanu gis tegtaluk Yàlla ci asamaan si. Na nga xamante ni noonu la najmu haawi tegtale woon démb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noonu la beneen najmu di feeñ di tegtale ki nga xamante ni moom mooy Seydina Limaam. Moo tax mu ni leen intaziru, da ngeen négandiku tuuti rek, sawfa nara dalilallaahi, daanu gis tegtaluk Yàlla bi nga xamante ni moom lay feeñal. Moo tax ba biddiw ba feeñee ba suux, Seydina Limaamu xaacu xaacoom nga, yëkki kàddoom nga di wax ni Yàlla moo ko yónni. Dañu delluwaat ci Ahmadou Kan, mu ne may leen ma 3 fan. Nee na 3 fan ya mat, ñu delluwaat ca moom, mu ni may leen ma 3 weer. 3 weer ya mat, ñu delluwaat ca moom, mu ni nag may leen ma 3 at. Moo tax ngay dégg libaas ña ngi naan sëriñ sa daan mëngu, daan dugg xëlwa di seeti bàyyi lay, waaye mu ni man dey damaa yéem ki nu weddi tamuy moom. Moo tax Ahmadou Kan bi nga xamee ni 3 at ya mat na, dafa jël dugg gaalam daal di waat, def la nga xamante ni Nadra ibnu Xaaris loolu la defoon ca saala saailun bi azabin waaqi lil kafirina laysa lahu daafi min Allahi zil maarij.
Mooy Nadra Ibnu Xaaris dafa waxoon ni: "Allahumma in kaana haza huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaara min as-samaa wa atina bi azabin alim." Yow Yàlla, bu dee li Seydina Muhammad di wax dëgg la, na nga taw ci ñun ay xeer wala nga wàcce ci ñun mbugal mu metti. Ahmadu Kan loolu la defoon. Moo tax ba mu duggee ca géej gi, waat la mu waat ni: "Maa ngi waat bu fekkee ni njiin kii di Seydina Limaam mooy xayru xalqullaahi, Yàlla bu ma dellu si." Keroog lanu gëj a gis Ahmadu Kan. Waaw. Kon sëriñ bi, xoolaatal li ngay wax de. Man day doon na gën a yella ci yow nga daal di jàpp ba sell, julli, ñaan sa boroom mi nga xamante ni moom la nu bokk ñun ñëpp, nga ni ko: "Dama lay laaj nga wan ma ci góor gii ni moom mooy xayru xalqulaahi di Seydina Limaam, wan ma mooy kan." Lii de boo ko defoon sax, amaana Yàlla dina la dimbali ci yërmandeem, ndax yërmandeem jooju dafa yaatu, wasiat kulla shay. Waaw, moo tax ma ni boo xamoon fa mag ñi jaaroon, nga xamee ni Seydina Isa toll na benn jamono ca waat la mag ña doon waatloo waa jamono, daf leen ko tere woon. Ngir gat nee na leen bu leen toppee di leen waatloo lii ngeen jeexal. Donc mu tëjoon bunta boobu, ndax booba jamono mag ñi dañu daan jël, boo weddee ni Seydina Limaamu du moom, nga sex suuf waat ci Yàlla ni du moom. Ki nga xamee ni mooy saaba Seydina Limaamu daldi waat sex suuf ni bu dee moom la, wax le contraire la nga wax. Yàlla di fi bàyyi ñi, di faat ñi, di bàyyi ñi, di alag ñi. Waaw, parce que lan moom mooy dëgg? Ku waat rek da nga défier sunu Boroom. Moo tax sëñ bi, maa ngi lay invité nga génnaat ca loola. Waaye man miy wax ak yow de, man taxaw naa waat ci Yàlla. Te nag bu fekkente ni nanguwoo li ma wax, defal nii nga xamante ni noonu laa ko defee, nga live ko wala nga def loo noo ko defee, nga waat ci Yàlla, souhaiter le malheur ci sa kaw ni Baay Laay du xayru xalqulaahi, nga xool. Kon de dootoo ko nettali. Wallaay dootoo ko nettali. Kon gëm nanu la, gëm nanu la, Baay Laay, yaakaar nanu la, laay ci Baay Laay. Kooku Seydina Limaamu. Ñu dañuy santaat Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax ci dogal gi nga xamante ni dogal na ni Baay Laay mooy xayru xalqulaahi. Loolu la Yàlla def, ndax moo waxoon démb ni dañu ma yónni ilal ahmari, ci ñu xonq ñi, wal aswadi, ci ñu ñuul ñi. Alxuraan waxoon ni sullatun, kuréel la, minal awwalin, ci ñu jiitu ña, waaye wa xalilun, am na beneen bu leen gën a néew, minal axirina, ci nit ñi mujj ña. Waaw, moo tax aaye boobu jaxasoo woon na ci diggante saxaaba yi ba yàgg, ndeysaan, ci yërmandeem nga mu leen di xamal min aadam ilayna sulla wa inni wa minni ila yawmil xiyaamati sulla wala yastatimmaha xatta sawdaan min raayatil ibil min man xaalu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Moo tax dama ni ngeen delluwaat ci li nga xamante ni moom ngeen jàppoon, ngeen gëstu mbirum Seydina Limaamu, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci yërmande mu leeral leen góor gi. Man dey ci loolu laa leen di invité, ndax yéenewuma leen alkande, ndax lu bon bon samay mbokk ngeen, samay mbokki sénégalais ngeen, ñun ñoo bokk réew mi, waaye duma leen yéene alkande comme ni ngeen ma ko yéene, ndax yéen nee ngeen ñun dey ay yéefar lañu, sawara rek moom moo yella ci ñun. Waaye wax dëgg Yàlla, xolu gaa yu baax yii, seen col yu sell yii nga xamante ni seen xol yi noonu la mel ndax leer, ñooñ dey wallaay yéenewul leen li nga xamante ni moom mooy sawaras Yàlla, wallaay lazim. Kon delluwaat leen, loolu rek laa leen di invité. Waaw, loolu rek laa leen di invité. Waaw, ndax dugg bi biir suuf, Yàlla laaj la: ana sa yonent ba ma la boole loon? Fa la nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Yàlla ni dinaa laaj ña ma yónni woon ci ñoom ay ndaw, naka lan defoon ak ndaw la ma leen joxoon. Waaye danaa laaj ndaw la naka la def ak risaala ga ma ko joxoon, ndax jotal na. Bàyyi Lay nag ba muy matal wax na ni matal na, warul ci ab ndawal Yàlla lu dul mu jotal. Waaye dugg ba biir suuf, ñu woo la, malaaka yi ni la pëkk-pëkk, laaj la ndax xam nga waa ji, nga naan xawma ko. Fekke kooku sa yonent lan lay laaj, duñ la laaj keneen ku dul sa yonent. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Waaw, sax yonent lan lay laaj. Bàyyi Lay nag nee na maay seen yonent, ngeen bañ ko.
Tënk fenn nit ñi ni walakinna rasulallah wa xaatima nabiyin. Donc yéen, vous ne comprenez pas le sens de xaatima nabiyin. Te pourtant Aïssa ci xadis wax na ko, leeral na ko, ndax booba bañ na, xam na ni yonent Yàlla Isa dana ñëw ci ginnaaw Seyduna Muhammad. Kon yéen, vous ne comprenez pas le sens de xaatimul anbiya. Waaw, bay lay nag yërmandeem nga dafa yaatu, waaye nag doon na wax ni fii la ñu koy weddi, waaye ku dem ba ëllëg jàmmarloog moom, dem ci sa boroom, di nga xam ne sëñ bi, wallahi lazim, bay lay mooy xayru xalqulaay. Waaw, man nag je réitère mes propos ni ko laayeen yu bari di defe. Man day xam naa ni sañoo waat, wala boog boo demee ba di ko def, maa ngi la ci bëgg génn, ndax xam naa ne alkande la lay jural. Waaye man mi toog ci Seydina Limaamu, toog ci dëgguk Yàlla, man day sañ naa waat te dara duma ci fekk, wallahi lazim. Waaw, sañ naa waat te dara duma ci fekk. Mbooleem laayeen ñi nga xamante ni ñoo fi ne sañ nañ waat, ndax lanu gëm moom mooy dëgg. Kooku la Yàlla yónni, te loolu moom mooy seenuk njiglaay, loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo leen di dimbali ëllëg. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla bëggunoo guddal, waaye dama leen di invité rek à ce que ngeen dem gëstuwaat góor gi te bañ a topp seenu xolu ki ñaan wala seenuk réer bay weddi ki nga xamante ni moom mooy dogaluk Yàlla gi. Waaw, kon nag allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa daahina bi daawati ila yawmi din. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.